Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci Arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen Caatu Yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak Njaaytin. Gammu Gay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Yaraax. Mbokk yi, Duudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko, doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadlin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, Ñaabu Ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 € dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur Lutte TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi toog ak Zarko, fekk ko fii écurie Grand Yoff mbooloo, fekk ko fi ak ay rakkam, ay jarbaatam, fekk ko fi tamit ak ñi nga xamante ne ñooy waa écurie am ak ay entraîneur am. Ñu war a waxtaanee combat bi war a am dimanche 4 février arène nationale, mu koy séq nag ak ki nga xamante ne moom mooy Niang Ndaw. Bi mu ñëwee ci làmb ak léegi nag, wax dëgg Yàlla, def na fi ay jaloor yoo xamante ni làmb ji yëpp, macha Allah, ñi ngi waxtaanee ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Yow ak non Niang Ndaw.
Ñaa lu mu def?
Ah, def na ay combat, daan ay champion. Ngeen war a bëri le 4 février, waaye tamit claf bi nga xamante ni Gaston Production andiwaat na ko, tëgg ay xale yoo xamante ni xale yu am mbooloo la, xale yoo xamante ni seen waa gox dañ leen a gëm, ñiy jóge Bawal, ñiy jóge Yaraax, Tëngéej, ah ba Yoof, ñoom ñëpp war a bëri ci bés boobu noonu. Dafa mel loolu moom xam naa di nga ci am mbégte, waaye dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw, gannaaw baatu onge billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant borom daaru bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan, xam nga, di ko dagaan, di gën a yeeslu, di gën a yeeslu, xam nga, gën a jégalu lépp, xam nga, lii nga xamante ni mi ngi jot am, di wax ni ñaa ñu ngi koy ñaanal moom tamit jàmm ba jour ji mu ñëw ci jàmm stade, ñu bëre bégal spectacle yi. Li ma lay wax rek laa lay waxaat. Midi bu ñu yeewoo midi ba 17 heures mun na jël yëfam la quoi, loolu fooram la, noosam yooyu yëpp noosam la, yooyu yëpp noosam la. Waaye 19 heures, 19 heures bu jotee jëm ci kaw, kooku baakan mooy moom. Ah, xanaa doo xool.
Bakan Seck.
Sa jagi mi jagat, sa jagaani mi jagat, saari mi arat, saaraani mi arat, ko min woni baakan.
Mais kii moom dina jegi moom.
Kan?
Moom ñaar dina jegi.
Yéen 20 heures, 21 heures sama kër ngeen di jegante de.
Mais ñaa ak adversaire, quatre adversaires yi nga mujjee daan, wala cinq sax la, quatre la.
Yaa dama lay déglu rek ba nga pare.
Ban différence la am ak ñooñu?
Ñaa moo gën nooy.
Ñaa ak mbay guy gi.
Ñaa moo gën nooy, bokkul, du benn sax.
Lan mooy différence?
Mbéy gi ñeme na, xeexkat la, mais ñaa tàppet la, day daw.
Ñaa ak Ada Fass.
Yow non, Aada du moroomam, Aada papaam la, du moroomam.
Ñaa ak Diène Kaïré.
Ah, yow tamit di nga tëqale Modou Lo ak Ama Baldé tey.
Instant bi kay du ma leen tëkkale.
Jeex na kon, du benn, du benn. Ñaa ak Diène du benn. Ñaa li la góor wax rek moo ci nekk. Du combat sax xaalis, combat coow la rek.
Mais différence de poids bi ak taille bi mu am ak adversaire yi nga bëri loolu.
Bàyyi ma njoon ko surtout ko ëpp. Xanaa ngeen di fàtte yéen.
Âge bi aussi.
Non, mais da igual, a mí no me interesa, tío. Da igual. A mí no me interesa. Non, ma ni loolu intéressé wu ma.
Ah, mais loolu da la war a intéressé.
Non, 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 que va, man ma mun a jël loolu sax daan ko ci loolu. Comme naan ndox.
Jël la.
Loolu noonu mu yor. Daan ko ci, waaw, daan ko ci.
Mais dama laaj fii waa Grand bi ñu bari ni Niang Ndaw ñemewu la, Niang Ndaw instant bi day dégager pression. Yow, est-ce que loolu nga gëm yow?
Moom ci boppam xam na ni bu arbitre bu ñëpp génnee ci géew bi, ñu des fa man ak moom kese, man li ma wax moom moom lay def. Man lu ma wax moom lay def, Lamine yee.
Naa Niang Ndaw.
Ma de làmb ji alias down la, kenn du la wax joob rek def sa down, barke Serigne Bamba.
Mais da nga tase koo xamante ne nag joob na lu bare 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 di xaar le 4, le 4 mu def ci daaw nag.
Joli cœur la. Joli cœur la. Joli cœur. Joli cœur mooy xale yi nga xam ne seen yaay moo leen yar waa ci kër gi rek la ñuy toog.
Dégg nga lim la wax keroog, nee na la moom du ragal, Gunaas la juddu.
Yaa yow bàyyi ma Gunaas, Grand Yoff la soxee ko, fi mooy base bi. Ay Gunaas ak ay Pikine ak ay Parcelles yëpp Grand Yoff lañ soxee ko. Ak Grand Yoff moo jiitu ci banlieue te du banlieue, ñun xamuñu ni Grand Yoff du banlieue, Grand Yoff capital la. Ñun ñu ngi koy soog a xam, suñu génération ñoo ko xam, mais ñoom fii lañ jógee, ci cosaanu fii lañu ñu dem tuxu, fii mooy base bi.
Kon jàpp nga ne adversaire bi amul lu la jaaxal yow?
Non Kéba ti yow lan lay am nu ma jaaxal? Xanaa fecc bu fecc moom moo ma ko daax loolu moom.
Mais ku nekk ak sa fecc, yow feccum tukulóor nga fecc moom.
Ah man de sëñ bi dama ni la sama ndaa dalli bu toog laay indi. Waaw, loo indi nag yow sa problème la, mais bu arbitre sifflé 18 heures, 19 heures et demi, 20 heures, ah ko baakan watta ko keɓata ko foofu man laa doo def dara. Xaa doo dégg yow kii amul lu muy def, li muy def yëpp entre midi ba 17 heures laa ko may punto, du ko weesu. Tapet la. Ah waaw, yow tamit doo xool, yow da ngay wax Zarko nga may wax ay Gunaas ak ay Samba Ndiaye, foo jëm yow doo egsi. Yaa si digg ñànk tang bi di wax may Gunaas. Ah man dëgguma banlieue waaye.
Mais dama gis ni keroog.
Capital laa dëkk nga.
Dama gis keroog mu résister.
Man maay doomu Ndakaaru, man la doomu cëddem yàq jëf nguy salaat ak ngot.
Keroog da ngeen a jàkkaarloo mu résister.
Dama ni la.
Wan ni amul lu muy moytu ci yow.
Dama ni la. Loolu neex na de, daa may caméra de. Amul dóor, amul dara. Non, loolu moom dama ni la loolu boo fa yóbboon Clément mii sax mu defal ma loolu. Loolu c'est très simple, amul dóor, amul dara. Mais gis nga bu amoon dóor, kon saay fële lay taxawi ci ginnaaw Bécaye Mbaye. Ah yow tamit doo xool muy yow.
Yow gëm nga ni li ñenn ñi di wax ni adversaire yi nga daan mujjee daan yëpp Niang bu Ndaw moo leen ëpp doole, gëm nga loolu?
Non waaye yow saa yee dama ni la xam nga kan moom doole, Allahu yàlla rek am doole. Man góor mënul am doole sama bët, mënul am doole sama kanam, yàlla rek am doole. Te loolu laa gëm ba ba may dee. Nit nu tollal ni yaawa jaal intéressé woo ma, feesoo sax sama bët sa waay. Man fi ma jëm xam naa ko te yow yaa ma koy xañ. C'est ginnaaw papa laa jëm lat waajal foofu laa jëm, fa laa jëm. Kooku dem na, maa koy indiwaat Sénégal. Nga bu ma joobalee booy ba pare dama leen di jël, yéen laay jël ñu dem tëkku ji ko, dem ba buntu këram ma yóbbu sama ndënd ànd ak yu invité leen yéen ñëpp ne leen kaay la ñu dem la de guerre laay tëkku ji. Buntu këram laay ñëw tegal ko fa sama ndënd.
Su bëggee bëre, su
bëggee bëre, bu bëggul bëre, bu bërgul sax maire yee koy diri ne ko di nga bëri xale bi far force. Xale bi dina la wax, dina la wax nu mu la yabee. Maa la wax lii. Indi journaliste yëpp sa buntu kër tegal la ndënd dem ñibbi. Di nga wax xale bii nu mu la yabee.
Mais Niang bu Ndaw dama ko jël mu ni bu Zarko mu ngi waaj a bëre xale bu saf sap sap sap, bëgg fu mu bëgg xam fu mu jëm, bëgg tamit lu muy def.
Ne moom mi ngi bëreeg mag bu forox. Ñaa mi ngi jàppanteeg mag mu forox. Xasaw xunnu. Góor gu dëgër. Ay Zarko yaa wow. Yaa xeere. Maa dëgër. Ñaa am nga xew de. Barki Serigne Bamba Mbacke dof am nga xew bu rëy boo dul yàqale fenn. Maay déglu yëpp. Ndës nag toog. Yee cangal rek ba bi sifflé le 4, c'est dans une semaine. Yàggatul dara, dafa sax sori. Yee waroon nekk léegi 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 dof. Yee.
Mais lan nga yaakaar Zarko?
Yaakaaruma dara. Maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Non waaye day wan ak moom ci ay fit ak yooyu noonu du ma ko sax lim. Mais moom moo ma dàq fecc, moo ma dàq soo, moo ma dàq ambiance. Dama ko nangul li ko yàlla nangul. Kon moom na ma nangul man li ma yàlla nangul, sant ma gërëm ma.
Ah mais moom loolu bañee lu la ko jàpp na ne grand nga, mais tamit moom li nekk ci moom xam na ko, wax na ko, xale la bëgg fi.
Yow man loolu yëpp wax na ko, xam na ko, lijjantiwu ma ko. Man Lamine góor du dox sama kaw. Non man góor du dox sama kaw. Ba ba may dee di sàngoo suuf. Billaay wallaay tàllaay.
Champion ngay bëreel de.
Yee sa waɗi tum tan a mbarat kam. Hakkunde mi Allah min wima noon. Billaay wallaay. Mbimaɓe buɗo pullo sa ganda ko kalata yo hewat ko deƴƴuɗa saabu demgal ne lepta joom mum booy. Billaay wallaay taalaay. Boy si mi nanguima no sehil maɓe jaltude haala ka gasi de. Boy wona min e ma de boy, min wona mi guiƴe ma boy. Billaay wallaay mami holluma wona mi guiƴe ma boy. Jehen tan haala 4 le 4 yettima ha paari.
Onon banndiraaɓe Kalpulaar en fof, min mbeltiima no feewi. Oɗo combat ko Haalpulaar ɓe jeeyi ɗum. Ñaagane men ɗaɓɓe duwa kala kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami ngoni, ɗaɓɓane men duwa, Allah dokka men victoire, beldo e dow cukalel ngel. Omo heewi haala ha ɓurti. Yeey, on jaaraama, Allah jaaraama.
Yaa ngi napp, yaa ngi napp Niang bu Ndaw de.
Non, man du ma naa dinaa ko napp, jën la. Jën la moo tax ma koy napp.
Mais affaire yooyu ngay def, est-ce que dina jàll ak Niang bu Ndaw? Nekk di ko ruube ci ay géew, dàq fii policiers yi. Yooyu nag amul la.
Man ku ma jël ma ruube la. Ñaa lu may def moroomam bi, lu ko raw sax laa koy def. Waxuma la ñeneen de. Booy, dama ne la yow pare lépp indil ne xoolal waa Gunaas nañu dem Macky Sall, xaw ma kan moo fi nekk, ah abal leen armée bi. Yow moom bu yeboo nga waajal. Voilà, nga xam maa la gën a dof 100 000 yoon fuuf, maa la gën a dof fuuf ba ñu egg stade. Yeah. Foofu dafa am dóor, dafa am lépp. Loo def ar CNG danaa la nice. Après weccit bi la ñuy dagg, coow di jib. Mais yow man a yow la. Yeah, I'm good.
Kii dafa neex.
Neex waaw, moo tax ñu may fay xaalis bu bëri.
Nii la yow nii.
Da ngay laajte.
Xëy na Niang bu Ndaw du la bàyyi ci ni nga nekkee nii. Lan nga wax waa Grand
Lamine, naa la xamal lenn. Dama ni la man naa la xamal lenn. Man du ma mbër boo xamante nii damay jàng bëre. Si yaay dégg lat boobu koy joxe pono dafa bëreeg Modou Lo daw. Voilà, Modou Lo dóoru ko ba mu daw génn saako yi, arbitre waat leen.
Ah, daa jekk di woon rek.
Mi ngi noonu.
Niang bu Ndaw de du la arrière.
Déggoo ma de. Te bi may ñëw ci njëlbeen bi ma jëlee Baye Mandione, dafa am wax bu ma leen wax, dégluwu leen ko, bàyyiwu leen ko xel. Man leen mbër bu Modou Lo jàpp ba téye la ba caw la, ah man Zarko bu ma la jàppee dama lay noq. Man déggoo man la, man Zarko bu ma la jàppee dama lay noq. Looloo tax mbëru xaw ma nan pii di ma daw, ñemewuñ ma jël parce que dama xam seen faible. Mbër yi ñi xaw ma pii xaw ma paa, mbër yi nekk fii rek, pata yi fi nekk, ay Lac de Guiers, ay Gris Bordeaux, ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène, di tànn yeneen ut ay yeneen booy yu ñuy bëreel. Xam nañ ni booy bi boo ko jëlee dootoo am jàmm ci sa àddina parce que ay dof lay àndal. Moom naay mbëru dof yëpp.
Yow daa mel ni moytu woo dara.
Ma de waaw, yow man na yow man kaay dee moo ma gënal kaay dund. Non, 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 man li may dund dund naa ko. Yàlla xam na loolu. Man lépp lu ma dund bénéfice la. Lu ma dund bénéfice la. Man j'ai atteint mon objectif. Nice. Non, yow garaawul. Garaawul, Mohamed bu ma yóbbul sax naa demal sama bopp. Affaire yi moom ah.
Yow de xam naa alaaji, yow de alaaji bu doy waar ngay doon.
Billaay wallaay, alaaji bu dëgër bopp.
Sa daw Safa ak Marwa rek.
Alaaji bu dëgër bopp di coup d'épaule paa yi.
Bu demee Màkka noonu ngay dem.
Moo yow man sama lépp guerre la. Événement naar laa juddu. Naar yow tamit da nga dof yow booy. Waxtaan bi neex na trop. Mais xamal ni am nga xew de, am nga coow boorul yàqale fenn.
Waa Grand Yoff nan lay waaje bés bi? Yow moom yaakaar naa pare nga.
Yee, waa Grand Yoff kenn du leen wax. Pare nañu. Man Grand Yoff du ñu xaar sama bis. Du ma woo kenn.
Dafa mel da nga wàññi masse par rapport ak sa combat bi passé.
Non, yow man soxla ma génn poids yi. Man Lamine, man Lamine ni ma toll nii rek maa ngi ci 100, 110, 115 kilos. Lu may doy masse yu ëpp yi pour lan? Mu lay empêcher nga bëri. Non, yow booy bi ni mu toll noonu, man maa ko gën a mobile. Li sama yaram nangu, yaram nanguwu ko. Kon kooku yow bëri la quoi, du man ak moom. Sawaay wax la nii rek, kooku jël jarul ma koy jëlal poids. Booy bëreeg ay Lac de Guiers yi nii, ay Eumeu Sène, ay Bombardier wala ay Balla Gaye, boobu mun nga soxla poids. Mais tu compétir avec un poids plume, pas un poids lourd. T'as pas besoin de prendre des poids. Xeeb, man du ma xeeb góor. Waxuma la booy bi de, du ma xeeb góor. Yeah. Sama doom sax bu ma koy dóor dama koy calculer.
Tey damay nga ma jàmm ci kii bi, ci interview bi.
Mënta ñàkk parce que damay jëm ci bis boo xam ne daf ma intéressé.
Moo tax nga may ma jàmm.
Yaay sama àddina la bunt bi, waaw.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay wax waa Grand Yoff ak amateur yi pour le 4 février?
Waaw, di li may wax rek mooy que ni di wax suñu mbokk yi, suñu autorité Grand Yoff yi, xam nga, di leen woo ñoom ñëpp ci làmb ji, comprendre nga, ñoom Boubacar Camara, ñoom Khalifa Sall, ñoom Madiop maire de Grand Yoff, ñoom Angèle Fall, ñoom Aline Badara Kébé, xam nga, ñoom, comment dirais-je, ñoom Cheikh Kouyaté, di jaale aussi Cheikh Kouyaté papam bi ko gaañu, Grand Yoff yëpp di ko masawu, di jaale aussi Wally Seck yaayam jaaga, xam nga, di ko jaal képp koo xamante ni famille Faramareen la bokk, comprendre nga.
Parce que fekkuñu fi woon, mi ñu fekkoon ci àll bi, di ko jaale bu baax a baax, di ko masawu, ne ko nag mu gën a téye moom te day téye, góor gu dëgër la. Comprendre nga? Di nuyu l'ensemble zone 7B, di woo xam nga Opine Sanzala, waa Daaru, waa Bronson, waa 15, parcelle 1 ba 26, waa Grand Médine, waa Diamaguène, di woo waa Médina, Fass, Gueule Tapée, di woo waa HLM, waa Raay ba, di woo ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, di woo waa Liberté 1 ba 26, 1 ba 5, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, képp koo xamante ni yaa ngi waa Géejawaay aussi, di woo Géejawaay gi yëpp, comprendre nga? Di wax kii nu mu tuddati, sama waa ji waay, oh, Ngaaxa Belende, Ngaaxa sama gaay la, ñëwal jàpp ci affaire yi comme ni nga ci doon jàppee.
Ngaaka ah, Ngaaka booy bi booyam la.
Waaw, booyam la, mais man sama gaay la, xam nga kee.
Yemal ci Dib, yemal ci Dib.
Xam nga kee booyam la, mais man Ngaaka sama gaay la.
Mais yemal ci Dib rek.
Non, Dib sama raq la. Ngaaka sama gaay la, noonu la fa demee. Waaw, mais mi ngi voilà, loolu ngay wax promoteur bi def nag.
Ngaaka ak Dib dañu war a ñëw nag.
Ak Dib dañu war a jàkkaarloo. Sama open press maa ngi siy invité Dib, Grand fi yëpp. Booy invité bu ngeen Dib ñëw wala? Wax leen ko ko mu dégg. Open press bi le premier.
Dib ñëwal.
Dafa war a ñëw nag.
Doomu Grand nga dib.
Dib, yaa ngi dégg, kenn la wax ah, waa Grand Yoff.
Doo Lirou Diane.
Zone 7B nee nañ da nga ñëw le premier ci open press bi, xam nga, di woo l'ensemble zone 7B, xam nga, di wax ñëpp.
Lirou Diane doo ko woo.
Non, Lirou Diane dafa Lirou, kan mooy Lirou Diane? Lirou waaye ku ñàkk fayda kooku comme Xaadim Ndiaye, bàyyi ma wooy kooku. Waaye di wax ñi ngi nuyu ñëpp, Père Laye Afa, di ko sant, di ko gërëm, ah, di kontaan bu baax a baax ci Laye création, di kontaan bu baax a baax ci Bella Couture, Belle Allure non Couture non, di kontaan, di xaar suñu yére nag. Ah gayen, ñu ngi koy xaar de, na ñëw. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Régionalu Grand Yoff bi muy Entente de Grand Yoff, i Dramé, ah, seen président bi Modou Yaama, ñëpp, Alpha, ah, ñoom Daouda Niang, ñoom Ron, suñu écurie bi, ñoom Mor Seck, ñoom xam nga gars yëpp ñoom, di féliciter mobile ci diplôme bi mu am, diplôme entraîneur bi mu am, ak Mod Seck aussi, di leen di kontaan bu baax a baax ci ñoom, di mobile 1, di wax ni xam nga ñun lii la ñu bëgg, Grand Yoff lii la, nañ ñëw jàppale ñu, ñu yóbbu écurie bi ci kanam, yóbbu Grand Yoff ci kanam, surtout turu Grand Yoff, surtout changer image yu Grand Yoff moo ñu ci ëppal importance. Ñu ngi ci woo ñëpp. Ah, Formose Mendy, Formose Mendy, encore une fois, Grand Yoff nga dëkk booy, Grand Yoff nga dëkk, ñëwal ngeen jàppale mbëru Grand Yoff yi te bàyyi leen sàmba alaar bi ngeen di dem di jàppale mbëru ay jàmm gën, ay mbëru Pikine, amul sens. Lamb affaire de gox la, affaire de koñ la, ku ci nekk da ngay jàppale sa koñ, yaa ngi comprendre? Yéen nag li ngeen ñuy jàppale mooy ngeen jëndal ñu ay billets, joxal ñu ko supporters yi, yaa ngi comprendre? Loolu kese ngeen ñu mënal, parce que supporters yi bu ngeen di football yi ñoo leen di bégee, ñun suñuy bëree ñoom ñoo ñuy topp. Kon man mënuma dajal ñëpp, yaa ngi comprendre? Ñu ngi leen woo yéen ñëpp. Moussa Koné, ah, ñu ngi lay woo ci làmb ji, malgré yow moom chaque jour yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi ciy jàpp, mais ñu ngi lay woo nga gën ci jàpp, jënd ay billets, comprendre nga? Di wax di kontaan ci ñëpp ñëpp ñëpp. Aline Badara Kébé, président écurie Grand Yoff mbooloo, ñu ngi kontaan ci moom, di kontaan bu baax a baax ci Djiby Samb, ah, di kontaan bu baax a baax ci Ada Baaxum Mbagnick, ñoom Ablaye Ndiaye, Ibou Guèye, Mody Guèye, ñoom Dieyli, Pape Samb, ñoom Bébé Zarko, ñëpp di kontaan ci ñoom, comprendre nga? Ñoom sama doom nag Zo Killa, Zo Killa, maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax, di gis liggéey bi muy liggéey, di ko féliciter, di ko wax ne ñun ñëpp, famille bi ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Di wax ni maa ngi woo ñëpp nag, bàyyi ma kenn, surtout sama famille côté papa, maa ngi leen di woo bu baax a baax ci làmb ji, di ko teg ci loxo Sayer Diallo mi nga xamante ni chaque jour mu yónnee ma message, di ko teg ci loxoom, mu jàllale ko ci famille bi ñëpp, comme que ñun moo ñu mag. Donc di woo sama papa yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn daal, képp koo xamante ni doomu Grand Yoff nga rek, ñu ngi lay woo ci làmb ji quoi. Di woo sama mbokk njaago yi, pepel yi, susu yi, bambara yi, joolaa yi, balanta yi, mandinga yi, bàyyiwuma kenn kenn kenn, parce que Lamine, Grand Yoff dafa nekk dëkk boo xamante ni Grand Yoff mun nañ ni mooy Afrique, parce que xeet boo xalaat mi ngi Grand Yoff, xeet boo mënti xalaat mi ngi Grand Yoff, maanaam melting pot la quoi. Donc kon yow boo nekkee foofu ba doon fa gaynde, non, gëmuma nga génn ñu jiital la nga leen di gàcceel.
Jaajëf.
Di sant sama mbokk Haalpulaar yi yëpp.
Formose, kenn du la wax. Supporters yi nee nañu ngay jënd billet yi di jox booy yi, booy yi te bàyyi yeneen booy yi ngeen di jàppale, di ñëw jàppale Grand Yoff mooy lekk bi. Ñun ñoo mën a defaral suñu bopp Grand Yoff. Sëñ bi, ñëw leen ngeen jàpp ci bagage yi, ñu liggéey yóbbu turu Grand Yoff ci kaw ci kanam. Peace and love. Zone 7B kese la ñuy topp. Jaayëfate.
Mbokki Sénégal, lamb dafay dekkiwaat le 4 février ci arène nationale. Gaston Production ne damay indiwaat claf. Ci la ndaanaan yu mag yi jaaree woon, yéen a ngi koy fàttaliku. Mbokk yi, ren jii nag Gaston Production jël xale yi gën a ràññeeku ci seen génération. Du xam ngeen Caatu Yoof, ndaanaan bi moom la jël daal di koy boole ak Njaaytin. Gàmmu Gay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Yaraax. Mbokk yi, Dudu Saane jàkkaarloo fa ak Njaga Doole. Boy Jaxaaw dina fa jàkkaarloo ak Garga 2. Waaye mbokk yi, Gaston Production ne du yem foofu, bés boobu faaw ñu bootal ko grand combat bu am maana. Zarko, doomu Grand Yoff, xale bi ñëw perturbé lamb ji yépp, doon ndaanaan kullu fadilin la Gaston Production jël daal di koy boole ak l'espoir de Guédiawaye, ñaabu ndaw, xale bi nga xamante ne jàmbaar la, ndaanaan la, champion la. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. 8,99 euros dong nga mën a seetaan lamb ji en exclusivité ak ay image yu amatul fenn. Ciy Gaston Production, du fekkee mukk fu lamb di jooyee.